Jot ab xibaar bu waree ni rek moom mënul bokk ci élection législative yi. Mu mel ne rek ñu joxe woon xibaar boobu dañoo rectifier waat li nga xam ne mooy xibaar bi, di jéggaluwaat. Mais tey boo ma doon wax ci Barthélémy Dias, lan nga may wax ci moom?
Non, awma jotu wax ci Barthélémy Dias, très sincèrement. Dañuy focus yaa booy. Li ma mën a wax rek ci li Sénégalais yi di poser question bi ñuy posé wu.
Mooy lan?
Ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a lëndëmal. Ñu bëgg a lëndëmal di wax ne way nguur gi day éliminer lii wala day éliminer laa. Foofu rek lañ bëgg a dellu, parce que on est dans un état de droit. Tey li boole président Ousmane Sonko mu nekk bu mën a bokk ci jongante, même yoon bi mën naa moo éliminer Barthélémy Dias. Parce que bu ñu fàtte ne président Ousmane Sonko, procès yi mu fi defoon yëpp, ñu ko doon jiiñ ci affaire ñàkk fayda, yoon dem na ba xam ne amul nuñ ko téye. Ñoom boog ci seen pas yoon, je veux dire, ñoom ñi nga xam ne ñoo laloon cette complot là, dem nañ ba am luñ ko amuñu luñ koy, comment on appelle, luñ koy condamné, ñu génneel ko benn affaire. Te boo xoolee président Ousmane Sonko, ci affaire Mame Mbaye Niang lañ ko condamné woon 4 mois. Loi bu boobu ñu fi bëgg a jële, muy loi d'amnistie bi. Xam nga setal na ko.
Léegi ndax setal nañ Barth?
Bul fàtte ne si wàllu yoon, Barth dañ ko jiiñ boom nit. Ndiaga Diaw. Ñu tëj ko ci 6 mois. Atte ko. Daan ko. Mu def recours. Mu yegg ca recours ba, ñu appliqué waat, daanaat ko. Mu defaat recours, ñu daanaat ko ba ci ñetteelu recours. Xam nga yoon dafa am nu muy doxee ba sa troisième recours, yoon dëggalaat loolu. Kon moom yoon a ko daan. Kenn éliminé ko, yoon moo ko éliminé.
Mënul bokk ci élection yi donc.
Loolu du man maa koy définir, mais damay expliquer Sénégalais yi rek ñu comprendre, parce que ñoom dañoo naafeq bëgg a wax ne way ñi ñoo leen éliminé. Xam nga gis am nañ gis nga gars yi bëgg a jaxase. Ma rétablir li fi nekk, li yoon wax. Yoon lu mu expliquer, c'est simple. Président Ousmane Sonko amuñu woon lu ñu ko tuumaaleel 4 mois wu Mame Mbaye Niang ya la. Ku ne xam na ni kenn Sénégalais yi liir yi soog a jur sax xam nañu am na si jaar na fi. Kon am na si faxaset faxas na ko. Ah, moom du même circonstance, jamonoy Ablaye Wade la woon. Yaa ngi dégg? Def na ay recours am, jeexal na ay recours am, yoon maintenir la mu maintenir. Donc moom yoon a ko éliminé.
Ndax bëggul leen woon a janoog moom?
Kan?
Moom Barthélémy Dias, ndax moom nee na moom mooy borom Ndakaaru.
Waaw, yaa booy.
Oui.
Dañ ne ñun, xam nga lan moo ñu neex ci élection yu ñu jëm nii?
Lu ci neex?
Dañ leen di dajale ñoom ñëpp, ñoom ñëpp dañ leen di dajale. Parce que di leen dóor benn par benn du neex. Da nga leen di boole ñoom ñëpp, yëkkati leen ba ci kaw, teg leen ci suuf. Kon loolu suñu kanam la, c'est dans pas longtemps.
Ndamu ngeen de.
On est confiant.
Lu tax?
Parce que dañu am confiance ci peuple sénégalais bi, dañu am ci confiance ci maturité peuple sénégalais bi. Soxna Astou.
Oui.
Bul fàtte ne fii ñu bëri dañ fi doon yaakaar ne cette alternance n'arrivera pas au pouvoir, parce que boobu dañoo xeeboon xelu sénégalais yi ak compréhension bi sénégalais yi xam ci enjeu bi. Sénégalais yi ñu def lu ne, jëlee nañ ay armes, tëj nañ, utiliser nañ lu ne, ñaawteef bu ne def nañ ko, sosal nañ ay nit, tëj nañ ku ne kaso. Ba yéen ñii sax defe naa mucc leen ci woon. Donc ñoon, ils ont tout fait, ils ont tout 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 fait. Kon seen pexe bu juboon, bu du woon ak sénégalais yi, cette alternance là du am. Kon sénégalais yi am cette maturité là ba xam li ñu bëgg ñoom, xam ne ñii Bassirou ñii lañ bëgg a teg ci réew mi. Sénégalais yooyu, te sénégalais yi bu ñu la tegee ci réew mi nag, dinañ la jox outil boo mën a liggéeyee. Te benn outil lañ mën a liggéeyee ñun, muy l'Assemblée nationale. Donc loolu lañ am confiance que sénégalais yi dinañ ñu permettre ñu mën a liggéey ba projet bi nga xam ne moo tax ñu fal ñu, ñu mën ko exécuter, te du lenn dul jox ñu Assemblée nationale. Loolu mooy suñu confiance.
Loolu mooy seen confiance. Ndax mën nga maa dikkaate relation Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne mooy Barthélémy Dias? Ba tey ñu mujjee fii, kenn ku ci nekk di demal sa bopp. Gisoon nañu benn moment ñoom àndoon nañu. Maa ngi fàttaliku sax am na benn événement bu xewoon fee ci ACAPES Dakar, ñëwoon nañ fa, toog nañu, jël nañ ay photo, moom Barth jëloon na kàddu. Tey kenn ku ci nekk jël sa voix bopp. Mën nga ma dikkaatal ci relation bi?
Xam nga du ma ñëw ci relation personnelle entre ñaari nit ak ñaari nit. Mais man am naa si jàngat.
Non, du personnel, parce que lu ñu gis ñun, keneen ak keneen gis ko, keneen ak keneen gis ko. Ndax mën nga ñu ci dikkaatal?
Non, soit dañuy wax ci relation politique entre les deux partis.
Mais politique moo leen lier.
Voilà.
Li ma jàngat laa ciy def man, li ma ciy jàngat mooy Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla fay xolom. Waaw, nit ku ressusciter beaucoup de cadavres la, parce que Barthélémy Dias, il était mort, Macky Sall l'avait torpillé. Ousmane Sonko ànd ak ay nit sincère, au vu et au su de tous, xam nañ ni ñooñu dañ ko jàppe woon benn escalier. Lui aussi, il a compris après. Gis nga, nit, sa yéene bu rafet nga am ak sa xol bu rafet. C'est pas parce que ni dama lay yéene lu rafet, di ànd ak yow, di la pousse, nga jàppe ma comme ce genre escalier pour jàll sa ban. Su ma si rendre compte, mais je te dis stop, doxal sa dox, ma dox sama dox, point barre. Et que cette relation là noonu rek nga koy mën a analyser, parce que Ousmane Sonko, il a tout fait pour Barthélémy Dias, il a tout donné. Maire Ndakaaru bële Mettali da met waaw, mais xam nga nit moom.
Ousmane Sonko deful dara pour moom. Lan la def pour moom?
Xam nga nit moom, boo goree dee, li ñu wax pour du gërëm ñamu daaw. Nit moom, boo goree dee rek, goree dee nga. Mais je te dis que ne les Sénégalais peuvent en témoigner que Barthélémy Dias, c'était un cadavre politique, il était mort et enterré. Ousmane Sonko l'a ressuscité de ses propres mains, yëkkati ko, sang ko ba mu rafet, mu teg ko ci kii, jox ko mairie Ndakaaru. Ce gars, il a joué malin et malin et demi, sauf que il était pas du tout malin, parce que moom su pexeem juboon tey, président Ousmane Sonko du nekk au pouvoir. Ñun dañoo xeex. 2021. Maa ngi koy wax sama gars yi, man leen seetlu leen, man fan laa xamee ni Barthélémy Dias wor na. 2021 dañ doon xëy, dañ doon dem Dakar di raag. Man may xàmmee élément Barth yi. Gis nga le 17 boobu ñuy fàttaliku en général bi ñu nee Ousmane Sonko du jëm julli ji juma. Ñun ñoo bloqué woon VDN bi. Mais premier constat bi may am, ñun bi ñuy préparer journée boobu. Premier constat bi may am, bi ma am rek, ba ma ñëwee rek, gisuma boy town yi. Si laa ne mbir am na, ñoom teewuñu. Ci laa ne non, mënoo ànd ak nit. Mais da ngay ànd ak moom ba pare, su liggéey jotee nga rocceeku wala doo yónnee kenn. On l'avait senti sur le terrain que ne ñoom am na leneen lu ñuy préparer. Malgré loolu yëpp, Ousmane Sonko téye na dëgër. Nit la boo xam ne ñun ñëpp luñ ko xamee mooy du war.
Après ngeen jàpp ne yéen a fal Barth.
Ah mais loolu moom amul kañ dem te ñëw. C'est pas sans prétention aucune, mais Barth, lan moo tax mënu woon falu meeru Ndakaaru avant? C'est une question.
Est-ce que du benn poids boo xam ne daf leen di wàcc bu Barth bokkul ci élection yi, benn poids? Parce que fi ñu toll nii duo lañ doon def, Ousmane Sonko, Barthélémy Dias.
Waaw, mais Duo ko tollal mbagg.
ñuy tolloole doole yi, oui. Ah, tollale nañ leen mbagg de.
Non, mënul nekk.
Collage nañ leen fu nekk def duo, donc bu leen benn poids wàccee, est-ce que doo leen gën a kontaan, oui.
C'est pas Waaw, mais non, c'est pas Barth. Kan moo ne woon patron ku ko doon liggéeyloo? Du Macky Sall moo ko doon def loolu, sale boulot entre guillemets, je m'excuse ci kàddu gi. Mais Ousmane Sonko, kan la terrassé? Dafa loo leen boole ñoom Paquet man Amadou Ba, kan moo ne woon kilifa Amadou Ba?
Amadou Ba. Boppam.
Du Macky Sall?
Boppam.
Non, ñoom ñëpp Macky Sall moo ne woon seen kilifa.
Macky Sall Accompagné wu ko.
Waaw, non, c'est wuy ma. Yow da nga leen gën a dugal sax. Parce que da nga leen a boole ñoom ñëpp ci benn kii, ñoom ñëpp Ousmane Sonko boole leen, teg dënn, amortir, placé, mu dugg ci lucarne bi, nice, ñoom ñëpp nag. Waaye kon kay kii, waaye yow, comparons comparable, mu bul jaawale Angleterre ak pomme du benn. Mbàkke Barthélémy Dias. Mun àdduna mënul neex naqari boog. Pour l'instant boog lu ñu gis ne on ne dit pas jamais, on n'est pas prétentieux, mais pour l'instant ce qu'on observe ci géewu politique gi, Barthélémy Dias amagul niveau Ousmane Sonko. Il lui faut 2 siècles de sport, d'entraînement ak 3 siècles de récupération pour sax mu mën a jotaagam niveau Ousmane Sonko. Du léegi de. Donc moom Na yem ci gudd, ñu roof ko ci gaye.
Tolloowul ak moom doole.
Et puis sénégalais yi découvrir nañ Barthélémy Dias.
Mais seen coalition bi moo yëngal palais. Pape Djibril Fall wax na ko keroog, sàmm sa kàddu moo yëngal palais fi ñu toll nii.
Ban palais?
Palais présidentiel.
Non, du palais président. Est-ce que du beneen palais kon?
Lu tax nga wax loolu?
Non, mënul nekk. Dégg li ma la wax. Pose-nous la question que ne, posez-vous la question pourquoi patriote def focus, dëkk bi ne selaw.
Loolu seen focus la.
Waaw, non, bañ nee focus rek. Waa déglul, déglul.
Seen ay mots la, yéen a koy employé.
Non, ba ne.
Léegi li yëngal palais, coalition bi yëngal palais.
Non.
Doo ci wax.
Non, dama ne. Faut pas se faire leurrer. Maanaam nit génn jóge fële rek ne yëngu palais. Palais lu ko yëngal du noonu de. Palais ay góor Yàllaa fa ne toog. Ñooñu xoolal, loolu yëngalu leen de.
Ay góor Yàlla ñoo nekk fépp.
Waaye Damay laaj dara, soxna Astou.
Man maay laaj. Yaay tontu. Ay.
Léegi wuy ma.
Oui.
Laaj ma lu tax.
Ah, ñoom ñëpp ñu booloo dajaloo.
Waaw.
Bu dee dañu bu ñoom ñëpp ñu dajaloo fas yéene jàkkaarloo bëre, au lieu que ñoom ñu fas yéene wuti seen ngemb dem ca làmb ja, ñu ne dañuy dugal ay recours. Loolu xam nga ni ku am fit du ko def de. Benn te xam nga ni recours boo xam ne dafa reetaan lu sax, parce que ñoom maanaam c'est insensé en fait, waaye bañ bëre bëgg bëre.
Waa Takku Wallu dugaluñu recours de. Waa Sàmm Sa Kàddu dugaluñu recours de, waa Takku Wallu Ñaari recours ñoom ñoo dugal recours, mais waa Sàmm Sa Kàddu ba léegi gisoo leen ñu dugal recours.
C'est que nag man, c'est que nag man. C'est que nag man damay simplifier mbir yi.
Ah, maanaam.
Non, fii anti système moo fi nekk ak les gens du système.
Macky Sall ak Karim Wade.
Ñoom
Takku Wallu ñoo daal di dugal recours, mais waa Sàmm Sa Kàddu ba léegi kenn gisuñu leen di dugal recours.
Bul yam foofu. Non, waa Sànni Sa Kàddu, waa Sànni Sa Kàddu, ñoom ñëpp benn gang bi la. Ñoom ñëpp benn gang la. Déggoo ma de.
Dégguma la nga ne.
Ma ne.
Oui.
Opposition bi. Cette opposition là am na ay opposants yu digne, yu valeur, mais gang boobu yëpp boo ko limee, ah. Damay bañ a ñàkk a tii ci kàddu.
Ah, gang bi kay bëggaa na fa nekk, bu fekkee limoo ko ma limal la ko.
Ak kan? Ak kan?
Bu leen duubee émission bi. Waa Sàmm Sa Kàddu.
Waaw.
Khalifa Sall nga fa.
Ak kan?
Thierno Bocoum mi ngi fa.
Ak kan?
Arc mi ngi fa.
Ak kan?
Jeex na.
Ñooñu ñëpp nag.
Waaw.
Benn gang bi la, parce que benn gang bi.
Mais boo ñëwee ni ma ñoom ñëpp benn gang bi la, te waxoo ma lan moo tax nga ni ma benn gang bi la, man du ma comprendre.
Waaw kañ, lu tax ma ne la benn gang bi la.
Waaw.
Ñooñu ñëpp benn mbir la, ñoo bokk benn mbir, wàcc di ko lekkaat, wax lii tey, suba nga wax lële.
Koo ci gis mu wax lii, suba mu wax leneen.
Ah.
Kan la kooku?
Soxna Astou nag, yow tamit.
Ah, man kay damaa xamul nag di laaj wax dëgg neex Yàlla, ñoom ñii yaa ci gis ku ci wax.
Xam nga moom laa wax sànq, man la. Li ñu war a liggéey, il est tellement précieux.
Waaw.
Si on veut vraiment perdre, parce que sénégalais yi xam nañ, ñëpp xam nañ. On n'est pas amnésique.
Déedéet, man D'accord ma da nga ni ñoom ñii ñëpp am na kenn.
On est waaw oui.
Lan la ñu wax loo xam ni wax nañ ko sénégalais yi, retourné waat di leen wax leneen.
Waaw, mais non, xam nga am na ñoo xam ne dañ fi waxoon ne duñ fi ànd.
Waaw.
Ñu jekki ñu gis leen tey ñuy ragal seen digg, ñu ragal morom bi sa digg gannaaw.
Kan la?
Am na fi ku fi porté woon plainte.
Xanaa Bougane ngay waxal kon.
Kooku de defe naa porté woon na plainte keneen ki sant Ba. Ba mu ko porté, waaw, waxoon ji ñoon na fi ne fa dafa luubal xaar de, xaar bi ñëw laalu suuf sax mu dugg ci kii. Tey de weddi na ko, moom la àndal.
Door ma Bougane xanaa ba muy wax ak Khalifa Sall.
Ah.
Di ko tam wala waxoo loolu? Wala maa comprendre?
Non, boobu da nga ciy dolli beneen.
Déedéet, man duma ci dolli dara parce que maa comprendre te su ma comprendre da nga may comprendre.
Non, dama ne la
Waaw.
Non, dama ne la, xam nga lu tax émission bi dafa nar a neex? Parce que yow, man sama bopp, man sama bopp, man maa buggul wax ci bojo bojo yi.
Déedéet, da nga ci wax nag, parce que ñii coalition lañ comme ñëpp, coalition lañ comme Pastef.
Waa léegi.
Coalition lañ comme yeneen coalition yi. Lan lu tax nga xeeb leen ñoom ñi?
Non, xeebu ma leen de.
Lu tax bëggoo wax ci ñoom donc?
Non, xeebu ma leen, seen jëf moo xeebu. Ñoom sénégalais ñoo xeebu, sénégalais ñoo amatul temps, amatuñ temps de. On a un pays à construire, soxna Astou.
Yow xanaa xam ne opposition bu radical boo koy wër jàppal ni.
Ñan si?
Ñii.
Allahu akbar. Waa léegi.
Waaw.
Man de radical, xam na définition radical, kon la ñuy xoolaat radical am radical.
Yow keroog gis nga Bougane mobilisation bi mu def.
Soxla lazim. Parce que bu ma rey waaye.
Ah mais c'est la triste réalité, yéen da ngeen a ragal nii.
Bougane xamal la mooy problème am.
Oui.
Maanaam xam naa ki ko jàngal communication tooñ na ko, parce que acte mu yëpp da koy teg ci communication, acte am yëpp da koy teg ci il peut parler pendant 40 minutes pour dire une chose. Lépp ci li mu koy teg maanaam ci image wala visuel. Ak sénégalais ñoo dépassé foofu. Sénégalais, il faut les toucher dans le fond. Seen Bougane, il arrive pas à toucher les sénégalais, c'est ça le problème.
Ñii nag Khalifa Sall nag mën na toucher sénégalais yi.
Ousmane Sonko toucher les sénégalais. Waaw, mais xam nga Khalifa moom, maanaam xam nga lu ñuy wax ne man si du ma la ñëwoon, gars yi dañu waroon bàyyi politique rek noppal ñu.
Du sax ñuy bàyyi politique.
Non, vraiment, pour de vrai, hein.
Te ngeen ragal
Parce que ils ont essayé, ils ont essayé.
Fii.
Ils étaient là, ils ont montré, ils ont essayé. Xam nga nag ku ñu jox sa chance, dugal la match, cëppi cëppi dugal ma, ñu dugal la.
Bougane da ngeen ko jox chance. Ban chance ngeen jox Bougane?
Nga weere Non, t'as parlé de Khalifa Sall, t'as pas parlé de Bougane.
Waaw, Bougane, ci Bougane nga njëkk a ñëw ba pare.
Non, dégg.
Ñu ñii dañ leen a jox chance.
Non, dama ne.
Bougane joxoo leen ko chance ndax fii la dem ci parrainage yi ngeen ni ko dafa am
Non, pour chance, moom moo grillé ay chance am, parce que damay fàttali rek wax bi ko caporal Ousseynou Fall waxoon ne ko t'as raté le train de l'histoire. Bu jour ba nga waree tànn fa nga war a jëm. Tànnul moom. Xam naa Bougane dañuy bàyyi ba deuxième tour bi ñëw, ñu soog ko joxaat kàddu, ñu mën a wax ak moom. Pour l'instant Bougane nañ ko je retiens.
Léegi kon ñu je retiens Bougane.
Ba deuxième tour bi ñëw, parce que moom Deuxième tour bi lay xaar.
Ba deuxième tour. Léegi Khalifa Sall moom, la wax ci moom?
Non, Khalifa mooy li ma wax rek.
Mooy lan?
Khalifa wane na ni mu mel, nit ñi ku ci ne jox nañ la sa chance.
Man damaa xamul ni Khalifa mal, bëgg nga wax ma nan la.
Ku ne.